Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellu si di sant Borom bi subhanahu wa ta'ala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak muccam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ba ila yawmi diin. Di dellu si bind yi ñu amoon ci koor gi, doon ci jàngat buntu bi aju ci koor ci téere Manhaj as-Saalikiin bu al-allaama Abdurrahman as-Sa'di rahimahullahu taala. Ci bind yi weesu ñu taxawoon sa fa muy waxee: wal aajizu an as-sawmi li kibarin aw maradin la yurja bur'uhu yut'imu an kulli yawmin miskina. Ci ngant yi nga xam ne moo aju ci koor, lam sa mujjeeloon mooy ki nga xam ne dafa tële ci ak koor te ak magal waral ko, maanaam ki nga xam ne dafa magal, mag moo xam ne dem na ba mënatula woor, ak ki nga xam ne dafa feebar, feebar boo xam ne mënu koo booleeg woor, te mu nekk feebar boo xam ne amuñu yaakaar mu wér, feebar boo xam ne médecin yi dañoo wax ne kii dey feebar la boo xam ne du wér, maanaam dana yàgg moom lool. Bu boobaa la leen war ñooñu mooy leel, comme nañ ko junje woon ci bind yele weesu. Mais naka lañuy leele ak ban quantité lañuy génne ci aw ñam joxe ko? Loole, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, kooke la ko war mooy mu génne mudd. Ki nga xam ne dafa dem ba magal ba mënatu la woor, ak ki feebar feebar boo xam ne dafa saxoog moom, yaakaaruñu mu jóg si te mënu koo booleeg woor, la ko war mooy mu génne muddu, te muddu mooy tolloog liibar, ñu koy natt ci demi kilo ci aw ñam woo xam ne waa dëkk ba lu ëpp moom lañuy dundee, mu génne ko ci aw ñam jox ko miskiin. Moo xam ceeb la wala dugub la wala daal ci lépp loo xam ne ni waa dëkk ba moom lañuy dundee, miskin ya di ko jëfandikoo, moom lay génne jox ko miskin. Bu fekkee dajale na bis ya nga xam ne it moom la dog wala moom la waroon a woor te wooru ko, xool ñaata bis la, mu génne lu toll noonu ci aw ñam, defar ko ba mu baax, woo miskin yi jox leen ko, mbaa mu xool miskin jox ko lool, bu boobaa it wàcc na ko. Bu boobaa la nga xam ne moom moo ko waroon wàcc na ko, comme nañ ko tunde woon, junje woon ci bind yàlla weesu, na ko Ibn Abbas firi sa aaya ba: wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin, comme na ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci Alquran. Kon loole moom lañ doon bëgg leeral fii, nga xam ne boroom téere bi wax na ko ci ñi nga xam ne ngànt moom moo leen dab ci koor, mu mujjeel ci ki nga xam ne moo magal ba mënatul la woor, ak ki nga xam ne dafa feebar feebar boo xam ne du wér te mënu koo boole koor, ana lan moo leen war? Bu ko defee, bindu tey bi ñu war a dugg ci yi nga xam ne ñoom ñooy yàq koor. Borom téere bi bu mu jeexalee ci loolu, dafa dugg ci mbir yi nga xam ne mooy yàq koor, nga xam ne nit ki bu fekkee dafa woor tàbbi ci mbir yooyee, kooram dafay daal di yàqu. Ana ak lan moo koy war bu boobaa? Mu jiital ci mbir yi nga xam ne bu ko nit ki defee kooram dafay daal di yàqu, fay rek moom moo koy war. Mu ne: wa man aftara fa alayhi alqadaau faqat ida kaana fitruhu bi aklin aw bi shurbin aw qay'in amdan aw xijaamatin ila axiri. Mu ne képp ki nga xam ni dafa dog te la ka dogloo mooy lekk ak naan, maanaam nit ki bu fekkee dafa woor dal di tey lekk mbaa mu tey naan, kooram dafay daal di yàqu, kooram dafay daal di yàqu, fay daf koy war. Li jiitu mooy ne def na lu xaraam, def na lu xaraam, ndax koor dafa juyoo ak lekk ak naan.
Loolee consensus la ci mboolam boroom xam-xam yi, dëppoo nañ ci loolee. Yàlla subhanahu wa taala wax ko ci Alquran bam waxee ne: wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr thumma atimmu siyaama ila al leyl. Yàlla dafa waxoon na ngeen lekk di naan, maanaam ci guddi gi, weeru koor, guddi gi na ngeen lekk di naan ba keroog fajar gi di xar. Bu demee ba fajar gi xar, Yàlla ne fa thumma atimmu siyaama ila al leyl, na ngeen mottali koor, na ngeen continuer di woor ba keroog jant bi di so, ba keroog jant bi di so. Kon lekk ak naan, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko daganal fi jant bi di sowee ak guddi gi yépp ba keroog fajar gi di xar. Foofee la lekk ak naan dagan. Mais bu fekkee bëccëg bi aji woor ji dafa tey lekk mbaa mu naan, la jiitu mooy def na bàkkaar. La jiitu mooy la ko war mooy mu tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel ba mooy mu xam ne kooram googu moom yàqu na, bis boobee yàqu na. Te wax ji ñu wax ne yàqu na taxul muy continuer di lekk mbaa muy continuer di naan ci bëccëgu weeru koor. Déedéet, koor ga yàqu na naam, waaye da ngay continuer téye sa bopp ci lekk ak naan ak mboolem luy dogloo nit ki, maanaam li ñu tuddee imsaak. Bu ko defee après bis boobee danga koy fay, maanaam bu weeru koor jeexee, bis boobee danga koy fay. Kon lu jiitu mooy ne def na bàkkaar, dafa war a tuub. Ñaareel ba, bis boobee yàqu na, koor ga yàqu na. Ñetteel ba, yàqu gi koor gi yàqu teewul dafay téye boppam ci lekk ak naan ak mboolem yiy dogloo ba keroog jant bi di so. Ñeenteel ba mooy bu weeru koor jeexee, bis boobee daf koy fay, te bis boobe rekk nag lay fay. Du comme ñenn ñi niñ koy waxee naan ku tey lekk mbaa nga naan dangay fay 2 weer. Loolee amul cosaan ci diine, du lu wér. Ki nga xam ne mooy fay 2 weer yu tegaloo te du dagg sa diggante ba mooy ki joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor, te dina ñëw ci kanam ak leeral Yàlla subhanahu wa taala ana ban kafaara la teg ci loolee, te mu bokk ci kafaaraat yooyee woor 2 weer. Kon ci gàttal, lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor lu xaraam la, dafay yàq koor bu fekkee nit ki tàbbi na ci. Boroom téere bi teg ci ne aw qay in amdan, aw qay in amdan. Ñaareelu mbir ci mbir yi nga xam ne dafay yàqu koor mooy wàccu te tey ko. Wàccu te tey ko, nit ki nga xam ne moom moo def, moo sabablu la tax mu wàccu te def ko ci ak tayeef nag, bu boobaa na yëg ne kooram googu yàqu na. Loole buñ ko waxee, ki nga xam ne kon wàccu daf ko bett, mu wàccu te teyu ko, kookee kooram du yàqu, kookee dafay continuer kooram, kooram yàquwul. Waaye ki tax ñuy wax mooy ki nga xam ne moo def lu koy wàcculoo ci ak tayeef, bëgg wàccu, mu def lu koy wàcculoo, bu boobaa na xam ne kooram yàqu na. La koy wari, la ko warit mooy fay bis boobee, fay bis boobee. Loolu la ko waral mooy xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, nettali ko jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: man daraahu alqay'u fa laysa alayhi qadaa, wa man istaqaa amdan falyaqdi, falyaqdi. Si beneen riwaaya, fa alayhi alqadaa. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ki nga xam ne nii wàccu daf koo bett, ki nga xam ne wàccu daf koo bett, kookee dara waru ko, maanaam du fay, na continuer kooram, dara newu si. Waaye ki ko sabablu, ki def ak tayeef gi tax mu wàccu, ki wàccu wàcculu, maanaam ba wàccu def ko ci ak tayeef, kookee nee na dafay fay, kookee dafay fay. Xadis bi, donte ne xadis la boo xam ne ak wuute am na ci boroom xam-xam yi ci diggante wéral ko ak wax ci ak càllale gi, waaye boroom xam yu bari wéral nañ ko, ko ci mel ni al allaamatu Al Albani rahimahullahu taala nee na xadis bu wér la ci ne ki nga xam ne dafa tey wàccu, kookee dafay fay, waaye ki nga xam ne wàccu daf koo bett te tayu ko, kookee moom du fay. Kon loolee mooy ñaareelu mbir ci mbir yi nga xam ne dafay yàq kooru boroomam, te bu yàqoo la say tegu mooy bu weeru koor jeexee mu fay bis boobee. Ñetteel bi ci yi boroom xam-xam yi junj wala tudd ci yi yàq koor te boroom téere bi tudd ko fii, mooy wax ji mu wax ne aw xijaamatin, aw xijaamatin, maanaam ki nga xam ne dafay gàjj aw yaramam génn ci deret ju dee, loole dañ koo tere ci bëccëg weeru koor ci ki woor. Ki woor du gàjj, du gàjjulu, waaye it moom du dem di gàjji. Loolu lay ko xadis daf saa ñëw, xadis daf saa ñëw, xadisu Rafi ibni Khadij radiyallahu taala anhu, ni ko alimaamu at-Tirmidi solo. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni aftara alxaajimu walmaxjuum, aftara alxaajimu walmaxjuum, ki nga xam ne dafay gàjj ak kii gàjjulu, ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na, ñoom ñaar ñëpp dog nañ. Ki nga xam ne dafay gàjjulu ak ka koy gàjj, ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu nañ. Waaw, ki nga xam ne dafa gàjjulu ñu génn ci moom deret, deret ju bari, kookee moom leer na. Waa ki gàjj nag, ki nga xam ne mooy gàjj, loolee la ko waral mooy ne bu njëkk ña ko daan def dañ daan jëfandikoo seeni gémmiñ ci gàjj googee ba yenn sa deret ji mën naa jàll seen put. Looloo waral muy dogloo, looloo waral muy dogloo. Kadalika ki nga xam ne mooy gàjjulu, deret ja ñuy génne ci moom, deret ju bari joojee dafay waral ak dog, dafay waral ak dog. Kon loole dont ne yenn boroom xam-xam yi dañuy gis ne du dogloo, waaye li gën a wér mooy ne xadis bi dafa ñëw ci loolu. Kadalika boroom xam-xam yi daldi tuxal ne lii nga xam ne moom mooy gàjjulu, kadalika gàjj dafay dogloo nit ki. Kadalika dafay jël atte gàjjulu li ñuy tuddee tey maye deret, rawatina nit ki nga xam dafay génne ci moom deret ju bari ngir di ko maye ci bëccëgu weeru koor. Loolee ki woor daf ko war a wattu, daf ko war a moytu. Bu fekkee dafay maye deret, na bàyyi ba ndogu ba noppi mu dem maye ji deret. Amma ci bëccëg yi, jamono jam wooree, bu mu maye deret di génne ci moom deret ju bari. Amma ki nga xam ne dafa dem kër docteur, ñu war a jël ci moom deret ngir ay analyse ak yu mel noone, deret ju néew, maanaam ju ñuy jël ci moom, boobaa moom dara new ci, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, maanaam deret ju néew ju ñuy génne ci moom ngir def ay analyse ak yu mel noone, loolee dara new ci. Waaye lañu tere ak lay yàqu koor mooy deret ju bari ju ñuy génne ci moom te maye deret di ko waral. Bu boobaa moom koor ga dafay daal di yàqu. La ko war moom mi woor mooy mu bàyyi ba ndogu, bu ndogoo ba noppi daal di dem maye li nga xam ne moom mooy deret. Kon dañuy taxaw ci ñetteel boobee ci bind yi di ñëw, ñu wëy ci mbir yi nga xam ne borom téere bi tudd na ko fii te muy yàqu koor. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.